Sëriñ bi seet si na ko bis Dagana, ba muy tàggatoog moom mu def: rabbi bi jaahi man wahabtal mikana qudni ilayka xaarijan min Dagana. Yow Yàlla, yow sama boroom, maa ngi lay ñaan ci barkeb ki nga xam ne ci darajaam ngay maye ay daraja, nag ma wommat jëmi ma ci yow waxtu wi nga xamee ne maa ngi génn dëkk bii di Dagana. Moom sëñ Tafsir Ahmad Diop seet si na sëñ bi Mbàkke Bawal. Bañ demee bay tàggoo, cofeel gi sëñ bi am ci moom, mu am ko ci sëriñ bi, tax na sëriñ bi sadd ay bayit di wane ne doyalul ci moom. Alkalkalul yawma minni saara mahjuba kërhan bi tawdiici xilli ahmadin juuba in gaaba aw aaba xatta saara daa bu'din falan yazaala ladayna awdu masxuuba fahab lahu ya ilahi.